Ci am moo tax man bi ma ciy wax, boo gisee gars yi mere ma di ma vaar di génn ay vidéo, deal bi moo toj la.
Ban deal?
Waaw, deal bi gars yi tegoon mooy Mélenchon ñëw na, Sonko ñëw na, ñu ne oh, góor jigéen bi ñëw na, commencé diabolisation. Man bi ma dégloo journaux yi, xam journal bu nekk ko moom, déglu télé yi, xam télé bu nekk ka nekk ca ginnaaw ak ña lay financé, laa ni noppi jeex na. Waaw, ci laa jóg ni leen gars yi, te ñooñu ñëpp France la ñuy liggéeyal. Dinaa ci ñëw parce que guddi yi ci biir réew mi am na ñu ngi fi ñoo xam ne France la ñuy liggéeyal, comme ni Macky Sall demee liggéeyali France. Am na ñu nekk fii ci réew mi, ay employé France lañ. Te ñooñu bu ñu leen wanewul bañ xam ni ñii ay ennemis Sénégal lañ, France lañ bëgg a liggéeyal, mënuñoo gouverner réew mi. Waaw, xam nga nag man Pa Ousmane, man nga maa waxal lu nekk ba mu des imam waxul dëgg.
Ah, dëgg dëgg nag.
Waaw, lu ma fi mus a wax Lu ma fi mus a wax rek teg nañ ci sa suñu bët.
sañoon ak jib rek.
Bi may fi wax waxi dialogue, ñu may saaga.
Waaw.
Fan lañ mujj?
Dialogue.
Ci dialogue lañ
Te ci mois bi it am na dialogue bu ñu annoncé.
Non, man du ma waxantu parce que man waxewu ma bakkan. Lii may wax nii, buñ ci bàyyiwul xel, xoola, waxuma la deux mandats, waaye benn mandat bi sax du yegg. Waaw, Sénégal am na média bu fi nekk, ah, boo xam ni bu nguur gi amul courage jël ay responsabilités am, audit média boobu, xam kan moo nekk ci ginnaaw, xam yan politicien ñoo kagulewu nekk ci ginnaaw, lëkkaloog France, bu ko nguur gi deful du gouverner réew mi. Te dinaa la jox ay faits yu leer, parce que discours yi ma dégg Sonko di ko tudd, ay discours souveraineté la, mooy mën a tal sa bopp, mënal sa bopp, dépendre ci sa bopp. Loolu ñi ko mus a wax ci Afrique ñépp, tubaab yi dañ leen a booleeg seeni ennemi ca réew ma, ñu faagaagal leen. Exemple bi ma lay jox, Mohamed Morsi. Gis nga Mohamed, gis nga Sénégal lim dund nii, Égypte daf ko dund, ñun ñu fekke ko, parce que boroom xam-xam du fekk li ñëpp di wax mu ciy wax. Boroom xam-xam day wax lu ñëwagul pour buñ ci àggee ñu ne moom waxoon na ko. Kooku mooy penseur. Mais boroom xam li ñëpp di wax du ci wax. Mohamed Morsi laa lay jox exemple. Bi frères musulmans yi songee le président, nu mu tuddati waaye, Hosni Moubarak, mooy ancien président Égypte, ak système ba fa nekkoon. Parce que Égypte, histoire am dafa am solo. Depuis 52 ba tey armée ba moo fa nekk. Armée bi ku ñëw ñoom depuis Jamal Abdel Nasser, Jamal dem, Sadat ñëw, Sadat ñu mujj ko rey, Hosni Moubarak ñëw, armée bi am fa doole, muy état policier. Bi ñu demee ba peuple bi bañ, sonn ci dictature gi, frères musulmans yi jóg taxaw jaamaarloog système bi ba daaneel système bi. Bi ñu daaneelee système bi, tubaab yi si seeni intérêt la ñu calculer ni ñii bu ñu leen joxul réew mi pour ñu doxal, ñun suñu intérêt day yàqu. Ñu dajaloo ñoom tubaab yi ni nañ leen bàyyi ñu doxal. Bi ñu leen bàyyee ñu doxal, ñu fexe ba jaar ci suuf jënd média bi, presse bi. Yaa ngi déglu? Presse bi fa ëpp doole, ñu jënd leen, téye leen ci seen poche, di leen orienté, ni leen fexe leen ba lépp lu mu wax comme réforme ngeen xëpp ci suuf. Presse bi, lu Mursi wax ci lu baax, presse système bi génn ni waxul li muy wax lu amul njariñ. Mursi nekk ci loolu, nekk ci loolu, ba peuple bi ci boppam, presse bi dominer leen ci ay fen ak i tappale. Ñu gëm ni léegi nag kon Mursi dafa échec. Comme Mursi dafa échec nag, nañ jël réew mi joxaat ko armée bi. Ñu dawal tuuti, ñaari marche lañ fexe ba organiser ko ci réew ma. Armée bi yolomal, bàyyi ñu mag commencé di yàq institution yi. Yaa ngi dégg? Ñu jàpp waa ji. Te lépp système bee nekk ci ginnaaw de, parce que système bi du France kese, système bi fii la nekk. France daf fi installé système bu yàgg. Boobu depuis indépendance mu ngi fi, am ay nitam yoo xam ni Ay nitu système bi la, ñu ngi fii ci réew mi, duñ ay tubaab, ay nit ñu ñuul lañ, di ay Sénégalais comme yow, di lekk ndoog yow ceeb, di naan ndoog yow ataaya. Mais ñoom bëgguñu Sénégal, seen bopp lañ bëgg. Li may wax ni c'est très important ñu bàyyi ci xel. Gis nga système média boobu noonu ñoo topp Mursi, topp Mursi ba daaneel Mursi. Ñu système bi complot ñu jàpp Mohamed Mursi, tëj ko ci kaso bi ba ni mu faatoo. Te Mursi li mu doon wax na Égypte moom boppam. Même discours yii Diomaye di wax, moom la Mohamed Mursi doon wax. Man bi ma déggee démb ci fiera bi, président de la République nii dañoo bëgg a fexe di bay di dundee. Xam nga kuy bay di dundee dootoo importer dara. Fexe di bay di dundee, fexe sunu plateau médical yi ñu moom ko. Souveraineté alimentaire, képp ku ko mos a woote ci Afrique, tubaab yi jaxase nañ la ak saw askan. Te buñ koy def ci presse lañ koy jaaree, buñ koy def ci le pouvoir spirituel bi lañ koy jaaree. Man maa la koy wax de, te man mi la koy wax du ma jaayil de. Kon réew boo ko buñ la ko joxee, bu fekkee ni da nga bëgg indi benn discours boo xam ne ni discours bu radical la ci souverainisme, li nga war a njëkk a def mooy saytu kan mooy journaliste ak kan moo dul journaliste. Loolu mënta ñàkk tey ñu teg ko ci taabal ci Pa Ousmane. Discours bii Ousmane Sonko def, Afrique yépp gis nañ ci seen bopp. Képp kuy africain gis nga ci sa bopp, parce que intérêt Afrique la fa wax. Li mu fa wax mooy base française yi nañ génn réew mi.
Dinañ ci ñëw.
Loolu dinañ ci ñëw. Li mu fa wax mooy cause Palestine dañ ko war a xeex.
Mélenchon.
Li mu fa wax mooy baatu tubaab bi mu jëfandikoo ci góor jigéen, nu mu tudd? Man dégguma tubaab, mais am na baat bu mu jëfandikoo, ah. Ba am na beneen baat bu ma gis fan yi journaliste yi génne ko.
Toléré ngay wax.
Waaw, bokkut ak toléré, benn mot bu jafee wax la. Dinañ ci ñëw.
Casus.
Ah, nu mu tudd moo bi? Man ko mënuma ko wax parce que man maa ngi koy soog a dégg. Man dégguma tubaab. Xam man bokkuma ci complexe yi toog ci télé bi wane ne da ngaa dégg tubaab. Man tubaab dama koy for, dama ciy forontu. Man arabisant la, te neex na ma, mais wolof yi ma dégg nag moo ma dàqal sax nag tubaab.
Casus belli.
Casus belli. Xam nga casus belli, man dem naa xool ko ci dictionnaire bi. Ñu ne ma latin la.
Waay.
Ah, léegi loolu nit wax ko fa, tubaab yi di rëf-rëf yi ndax tiit. Ñu xëy journalu Sénégal yépp ak yenn télé yi nga xam ne ci système bi lañ bokk, nekkal fi France, nekkal fi franc-maçon yi. Xoola ñëw ni waa ji dafay bëgg a daganal góor jigéen. Loolu manipulation la. Loolu réussir nañ ko ci réew yu bari. Ñun nag les intellectuels yi nga xam ne ñoo porté woon projet bi, nga xam ni réew mi taxoon ñu dugg ci ñoom, dugguñu ci woon parce que dañoo bëgg ku duufal seen poos, di dugguñu ci woon parce que dañoo bëgg xoola nguuru, mais dañ cee duggoon pour soppi réew mi. Ñooñu nag laay lancer un appel solennel, ñu déglu li may wax, xam ni média boobu buñ taxawul am courage ni leen yéen ñii ay politiciens kagule ngeen, France ngeen di liggéeyal yéen ñii, loolu buñ ko deful mënuñoo gouverner réew mi. Lii bokk na ci li ma wax, te maa ngi koy wax, assumer ko ba pare di réitérer mes propositions fii. C'est-à-dire loolu lañ koy waxee ci tubaab.
Oui, tes propos.
Samay propos. Maa ngi koy gën a dëggal.
Yemu rek ci nga dëggal ko.
Dama koo dëggal, dama gëm ni Dama preuve yu leer lay wax.
firnde ci li ngay wax ni. Sinon dafa mel ni da ngay inviter le pouvoir en place ñu bâillonner une partie de la presse.
Mënta ñàkk.
Ñu Ngalaab leen.
Mënta ñàkk. Bu ñu assainirul presse bi, duñ liggéey laa la wax. Man awma problème ak journaliste yi. Mes meilleurs amis, c'est des journalistes. Ma wax la ko, yow sama xarit nga. Pourtant journaliste nga. Bu dee te groupe Futurs Médias gi ma song, dama fa am ay xarit te dara taxul ma dara du ko yàq, xanaa ñoom ñu yàq ko. Kon man awma problème ak journaliste yi, mais système corrompu, presse corrompue bi fi nekk, nga xam ne nii ñu ci bari Macky Sall moo leen daan dundal, daal leen jox ay enveloppe par weer. Man ma xam ci dara.
Loo ci xam?
Ci réew mi, dëkk ci réew mi, am information. Xam nga gars yi nee nañ bokk ci coow li, xam coow lee ko gën. Man musuma ñàkk information ci réew mi.
Am information moo may ma toog fii di wax. Bu dul loolu, gars yi sànq nañ ma bu yàgg. Kon li ma la Ah.
ci information de. Gaa ñi bu ñu jàppee da nga leen diffamer, bu ñu la yóbbee ci kanam yoon. Di nga am loolu mun.
Nañ ma yóbbu ci kanam yoon. Man li ma wax dinaa la ko leeral fii. Dinaa la tuddal ay tur wan ni la Macky Sall lañu àndaloon. Presse bi fi ne ñaari ñaata presse laa tudd? TFM laa cité ak Sen TV.
Oui, mais Youssou Ndour, ku ne xam na posture am, mosu koo nëbb.
Mais Youssou Ndour kan la àndaloon?
Macky Sall.
Ah. Kon kay li ma wax dëgg la wala du dëgg?
Waaw, non, loolu c'est une évidence laa bëgg a wax.
Du évidence amu ci Youssou Ndour.
Évidence moo taxaw nii ne man Macky Sall laa àndal, ñu def ko ministre conseil.
Bu ñu waxtaan Ku ñu wax ku ñu def ministre conseil waroo am télé.
Loolu évidence la. Ah, loolu jiitu na.
Ah oui, déedéet. Éthique.
Amum télém bi jiitu na.
Déglul, waxuma, man waxuma li jiitu, maa ngi wax liñ nekk tey. Ñun li passé intéressé wuñu, liñ nekk tey. Parce que réew boo ko bëggee tabax, li nekk tey ngay lijjanti d'abord. Boo xasee ba ni ministre conseiller nga bokk ci ab régime, régime boobu di régime mu à pouvoir, ah, bu dee ci réew mu normal lañ nekk te sérieux, waroo am télé. Waaw, da ngaa war a dañoo war a retirer sa licence parce que da ngaa far.
Far rek ñu retirer sa licence.
Mais ku fa média mooy lan? Média da ngay tëddee njaaxaanaay. Ku far waroo am télé. Képp kuy def politique laa wax, bokk ci parti politique wala boo ci bokkul nga bokk ci mouvance ba, waroo am télé. Réew mi bu sérieux woon, Bougane warta am télé.
Ah.
Waaw, bàyyi rek, man li may wax ñeme naa ko te dinaa ko wax benn par benn. Man xam nga yii tere politiciens yi nelaw, man mënumaa tere nelaw. Man ku ma 8 heures laay tëdd, man kenn mënumaa tere nelaw, ndax li ma xalaat bu asamaan si daanuwul dinaa ko wax. Yii ñuy def di xoqatal nit ñi, man ku ma xam doo ma xoqatal sax, da ngay ñëw wax ak man, jéem maa convaincre. Parce que man sama deret nanguwul xoqatal. Gis naa ay yambar yu nekk ci internet bi di def ay montage, ay vidéo, ma ne ko bàyyi ba ma fekk leen foofu. Et puis jéemuñoo jàng nit ki sax. Man ku ma xam doo ma xoqatal, man aw sama deret nanguwul xoqatal. Li ma wax dama ko assumer, gëm ko. Youssou Ndour, ah, man wax Youssou Ndour dafa far. Macky Sall la àndaloon, Macky Sall daanu na, Amadou Ba la àndal. Kon kooku warta am télé ci réew mu sérieux.
Daa mës a influer ci ligne bi nga xamante ne ak liggéey bi tas xibaar yi def foofu.
affaire bi jarul Ñun suñu propre, dama bëgg ñu jël ko étape par étape. Li ma bëgg a wax mooy nangu nga ni Youssou Ndour, TFM, Youssou Ndour a ko moom, non? Ñëpp nangu nañ ni moo ko moom.
Oui.
Yaa ngi dégg?
Oui.
Wolof nee na ku la abali bët fu ko neex ngay xool.
Assertion boobu noonu, ce n'est pas rigoureusement vrai de.
Man lu leer laa lay wax. Comme neex nga nangu, logique laay wax.
Mën na
Ku la abali bët, Pa Ousmane, fu ko neex ngay xool. Mënoo ànd akub régime, opposition bi nekk fa di xeex, complot yi am ca régime ba yépp, TFM a ko jiite. Waaw, ay exemple laa lay jox soog a dugg ci Bougane. Benn par benn lañ koy def, bu ñu yàkkamti. Yow, dossier imam Alioune Badara Ndao, yaa ngi koy fàttaliku.
Waay.
Imam Alioune Badara Ndao, bi ñu ko yëkkatee, ñu ni imam Alioune Badara Ndao terroriste la. Sëriñ si nekkoon ci réew mi, ñenn ñi ànd ci, ñenn ñi waaf pour bañ ku leen tudd. Am ñi bokkoon ci ñi taxaw, ku mel ni imam Dame Ndiaye bokkoon na ci imam yi njëkkoon a taxaw revendiquer ni kii du terroriste, ci réew mi la dëkk, ñu xam ay maamam ñuy ay noble, sant Ndaw, di ay saalum saalum pur. Sidy Lamine Niasse bokkoon ci ñi ko jëlaloon position ci jamono boobu. Waaye heure bu ñu xëyee, journal L'Observateur, revue de presse am, li muy wax mooy imam Alioune Badara Ndao terroriste la. Loolu am na ci réew mi wala amul? Imam Alioune Badara Ndao, ku waxal Yàlla xam ne bu faatoo grâce à journal L'Observateur. Man maa la ko wax te archive yaa ngi fi. Man solution laay wax, xam nga man nekkuma ci émotion wala pas wala tiit. Man kenn mënu maa xoqatal fii. Barke Cheikhou Tidiane, billaahi wallaahi tallaahi, ku ma mën a xoqatal yeewul ci réew mi, du pouvoir du opposition. Man li may wax sama deret lay jóge te mooy dëgg. Imaam Alioune Badara Ndao bu faatoo, journal L'Observateur ñoo ko faat. Te man dama gëm ni su ma bokkoon ci fameem, dama leen di porter plainte parce que ñoo ko doon takkal. Yaa ngi dégg? Man buñ ma wax loo, parce que li ma xam dafa bari te li may wax it du ma làmbatu. Loolu benn fee la rek buy wane ni complot yi état bi doon def. Boo seetloo même xeex bi ñi ci daan jàpp, boo seetloo kuñ nekk di la enquête sax, enquête yi kan lañ koy jox? L'Observateur lañ koy jox. Seetloo loolu. Déggoo Cheikh Bara Ndiaye nee na moom bi ñu koy enquête dañuy procureur man du ma wax. Li tax man du ma wax mooy Parce que damay bañ ko yóbbu samay wax l'Observateur. Kon l'Observateur li mu fi def mu ngi fi ni gàññe. Yii ay débat la yoo xam ni ku ko ragal a yëkkati ba séene woo changer réew mi.
Du question de ragal, mais li ngay wax mu wéeru ci lu wér.
Mais li may wax ni damaa fen yow Li may wax ni, Pa Ousmane, man du ma fen, man ruus naa fen.
C'est très léger li ngay wax ni.
Est-ce que wax naa fi dara lu dëgg?
Non, waxuma ne fen.
Taalal Mamadou Mohamed Ndiaye nga jàpp ko. Mamadou Mohamed Ndiaye amul problème, mais journal bi li muy bind, ligne éditoriale bi moo doon ligne éditoriale ay moom Alioune Badara Ndao terroriste la, ñoom ñoo ko prôné.
Ñoom ñoo ko prôné.
Mais
Jëluñu ay loo xamante ni dañ ko am ci ay éléments d'enquête. Xëy na enquête bi mën naa juum.
Élément d'enquête
Ñoom ñu jot ci.
Élément d'enquête amu ci.
En tant que taskatu xibaar, ñu informé ñi ñu jàpp ni mooy dëgg.
Loolu amul.
Te buñ juumee ñu def seen mea culpa.
Juumuñu, maa tey lañ doon def.
Comme ni ko Taskatu xibaar yëpp di defee seen liggéey.
Ah, nañ waxtaan ndànk-ndànk.
Waaw.
Maa tey lañ doon def. Xam nga looy wax ni maa tey lañ doon def. Imaam Alioune Badara Ndao, yoon moo ko enquête setal ko. Yoon moo ko enquête setal ko. Ñu génn daal di complot ak quelques enquêteurs, daal di dañ faa fekk xaalis. Yaa ngi dégg bun xaw ma benn Mouhamed ban lan, xam nga li ma wax, seen wax yooyu noonu ñu revue de presse ko ba imaam Alioune Badara Ndao ñu sànq ko ci kaso bi. Bi muy génn ci kaso bi, ku ne xam na ni la ko dal ci kaso bi la ko dalee. Loolu journalisme la, loolu éthique la, loolu déontologie la. Est-ce que loolu nag yow ab télé dina ci nekk, ah Sénégal yëpp xam ko, nga ni loolu doo ko assainir? Kon yow gouverner ko réew mi. Loolu kon loolu féete na côté. Man nekkuma di acharné wu ci kaw TFM, dama fa am ay xarit. Déglu ma waxtaan.
Ousmane Sonko bi ñu ko jàppee ci affaire sàcc. Bi procureur de la République defee conférence de presse am, dafa ñëw teg yeneen charge ci kaw. 7 ci ay charge. Boole kook li ñu wax ni sàcc la. Bi ñu xëyee, presse bi yëpp xëyuñu ñëw ci loolu ne Ousmane Sonko de lii lañ koy toppee, lii lañ koy toppee, duñ koy loolu. Ko Uuteleeg Imam Alioune Ndao boo xamante ne dañ ko jàppoon sur la base de ñu ko jàpp, ñu ne lii lañ teg ci kawam ci ay charge.
Dama lay wax. Dama la bëgg a wax ni presse Sénégal Non, du benn.
Taskatu xibaar ñëw.
Pa Ousmane.
Lan moo ko uuteleeg loolu?
Du benn. Xam nga man dama la wax loolu, wax ni damaa tudd exemple TFM. Parce que nit ñi jàpp nañu ku leen tudd faatu, man mënuñu maa faat. Li ma xalaat man dinaa ko wax ba asamaan si daanuwul. Yaa ngi dégg? Man ba ma juddoo ba tey maa ngi wax li ma xalaat, te maa ngi lekk sama ceeb di naan ataaya. Dama la bëgg a wax ni la presse sénégalaise bu dee 100% la, 90% yi ay politiciens ñoo moom, ñoo ko moom. Journal yi ngay gis fi yépp tey, ay politiciens ñoo nekk ci ginnaaw moom ko. Loolu preuve yu leer lañ ci am ñun. Ñenn ñi waaw, te journal yi politiciens yi ko moom waa APR lañ, ñu ngi bokkoon ci régime bi fi jóge. Bari na télé booy gis fii ci Sénégal, ah waa APR ñoo ko financé, te télé yooyu yëpp ñun xam nañ leen, man bokk xam naa leen. Yaa ngi dégg?
Yan télé la?
Non, jarul tudd, dama joxe exemple rek. Xam nga man nekkuma fi.
Leeral rek.
Non, jarul, man nekkuma fi. Xoola, xam nga lii may wax nii, man sama rôle mooy def alerte pour état jël ay responsabilités. Yaa ngi dégg? Waxuma ni dañuy ñëw pour tëj télé yi, parce que démocratie kenn mënu faa tëjub télé. Na leer, bu kenn jaxase samay wax. Parce que man dama gëm télé dafay war a nekk, journal dafay war a nekk, mais nañ ci génne politiciens yi, ñu jox ko journalistes yi. Télé journaliste moo ko war a yor, mais kuy def politique comme Bougane Gueye Dany, Sénégal yépp xam ne yow politicien nga, nëbboo ko, da nga am parti di dem ay élection, nga am sa télé, jël sa waa parti ñu toog fa di attaquer ab régime. Loolu régime bu responsable waroo ko nangu. Lii mooy information yi. Lii ne waxuma ko pour Sonko kontaan ci wala Diomaye mer ci. Man Imam Dramé maa koy wax, parce que loolu laa gëm ni buñ ko deful duñ gouverner réew mi.
Waaw, parce que yéen a ngi soog a falu.
Ah non, du question.
Nekkoon na fi ci bi fi Macky di nekk.
Imam moom waxul ci turu kenn. Il faut loolu nga distinguer ko. Man waxuma ci turu parti, waxuma ci turu gouvernement. Yooyu tënk nit ñi, man tënkuma. Man ab imam laa bu bokk ci réew mi, di ab citoyen. Yaa ngi dégg? Yàgg di waxal Sénégal te xaw ma Sonko, continuer di waxal Sénégal. Sonko, Sénégal moo ñu boole. Fii ak mu ngi wax intérêt Sénégal, maa ngi ci watam. Bu waxatul intérêt Sénégal, du ma yem ci bàyyi ko, dama koy xeex. Est-ce que kon comprendre nga? Man dara tënkuma, dama lay wax li nga xam ne moo baax, ma dund ko ci yeneen i réew. Tey code de la presse bi. Code de la presse bi mënta ñàkk ñu teg ko ci taabal ji, ñu xàmmee kan mooy journaliste ak kan mooy politicien. Journaux yii nga xam ne lépp lu Sonko wax dañoo fas yéene koo ñaawal, lu ñuy wax pour intérêt Sénégal, loolu souveraineté réew mi lay laal. Parce que tey li Diomaye di def ci réew mi, wàññi engrais bi, ñëpp di ko gis, Déggoo journal bi sax bu yi ci tudd, duñ ko sax wax, dañ koy romb jàll. Démb moo nga dem ci FIARA bi, lu mu doon wax, nañu fexe ba di bay di dundee. Loolu information la. Bay di dundee information la, da ngaa dégg journal bu ko wax? Parce que journal yi ñi ko moom, c'est des politiciens, te ñi ci ëpp APR lañ bokk. Lii ma lay wax, dara mënu koo dindi. Mu des nag gouvernement bi am na fitu affronter ko wala amul fit wi, te gëm naa ni war nañoo am fit wi parce que ñoom presse falu leen.
Nu mu koy affronter?
Nu mu koy affronter? Assainir ko.
Nu mu koy assainir?
Mooy ñu xam kan mooy journaliste ak kan moo dul journaliste, ñu xam.
Koy code bi réglé na ko.
Ah, nañ jël code bi teg ko ci taabal ji. Loolu benn yomb naa assainir parce que code bi moom mu ngi fi. Ministre bi defar na ko ba pare.
Am seen carte.
Léegi ñu xam patron de presse yi dañuy def politique wala dañoo bëgg a làqatu ci ginnaaw presse pour def politique. Question boobu ñu teg ko ci taabal ji. Kenn wërta làqatu ci ginnaaw journalisme di def politique. Man lii laay wax, te lii kenn mënul fexe ba nit ñi duñ ko wax. Man duma, man wutuma nguur, wutuma poste. Man politique lu ma ci dab daf maa bett. Yaakaaruma ci dara. Sama imam gi moo ma gënal nekk député, moo ma gënal nekk ministre. Sénégalais yeeg moo koy wax. Légitimité ci kàddu ci réew mi moo ma gënal nekk président de la République. Man ku ma bëggoon a fal président ma bañ, bugguma ko nekk. Man li ma amal solo mooy li may wax, est-ce que sama conscience nangu na ko wala nanguwu ko?
Waaye.
Kon dañoo bëgg ñu xam kii wax mooy kan. Lii kenn waxtaane wu ko, maa ko xalaat en tant que ab intellectuel, gis ko ci yeneeni réew mu amoon fa, gis ni nguur gu bees bu ñëwee, tubaab yi bu ñu la bëggee daaneel dëgg ci sa presse réew la ñuy jaar. Amadou Ba, dégg nga ñu ne demoon na France.
Ah, demoon na France.
Ah, yow yëg ba, parce que man journaliste day am information.
Mun naa ko ñàkk.
Amadou Ba bi mu jógee Umra, France la dem.
Ah.
Ana Macky Sall fu mu nekk?
Fu mu ne?
Xamoo Macky Sall fu mu basé?
Déedéet.
Maroc la nekk.
Waaw.
Kan lay liggéeyal?
Kan?
France.
Ah.